Ah, kooku noonu gendarme bi.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu Modou Fall, grand Kader. Tey il est venu à l'heure. Tey est-ce que këram la nekkoon? Gars yi nag dañuy yendu ji de.
Nee na fees la jóge noonu.
En tout cas, ah doo ko wax. Di nuyu borom kër gi ak bépp liggéeykat fii ci Sénégal, rawatina techniciens yi. Sans eux, on n'est pas présent, on n'est pas visible, on n'est pas entendu. Donc di nuyu téléspectateurs yi nekk ci internet bi ak ñu ñuy déglu ci rajo bi, surtout taximaan yi. Heure bi ñoom ñëpp ñoo ngi ñuy xaar, ñu nekk ci boutique yi, atelier tailleur yi, ñu nekk seen biir kër, waa diaspora, waa bitim réew, mais aussi waa Fuladu. Maa ngi nuyu waa Saare Bidji bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek li ñu fi waxtaanee, Yàlla ñu amal njëriñ, amal njëriñ réew mi. Yàlla mosal ñu ci tarxiisu làmmiñ.
Allahumma amin. À côté de lui, Cheikh Tidiane Kandé, ñu am ki nga xamante ne moo di Alaaji Kader, Kader le chérifien. Kader, nuyu naa la. Tey daa wane ne daa demoon fees de.
Fees day gëj naa fa ndax Ibrahima Pouy mu bon mi rek. Défaillant boobu day moo tax ma gëj fees fi mu toll nii. Fii laa ñëw, boobu ñu ngi ci suuf. Ma def ni ma def tey rek, mu ne ma dibee fii xeeñ.
Waaw, maa ngi fàttali ko boobu ci suuf la
woon. Naan ma sapeur ngi wër fii sànq ba léegi. Moo tax dëpp boobu ba léegi daal su ma ko bëggee sol, xel mi dem Ma bëgg koo summi waaye daal.
sa xel day dem ci Ibrahima Pouy. Mais période bi ñu nekk quand même, y a pas de trop de chaleur, donc c'est bien fait de porter ça.
Pouy namm nañ ko.
Ibrahima namm naa ko nag.
Moom retenir naa ko ci moom bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Ñu ngi koy ziar bu wér a wér, namm naa ko lool nag Ibrahima.
Mi ngi noonu. Sarr aussi, bu Sarr bu Allemagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Ku ñuy topp la, ku bëgg li ñuy def la, te vraiment nit aussi amoo lu dul rek ñi lay bàyyi xel. Mu mel ni taximaan yi, chauffeur yi, car rapide, clando, ñëpp dañuy bàyyi xel bu baax a baax émission Les Grandes Gueules, rawatina ñi nekk ci diaspora bi. Nga xam ni benn minute sax boo ko tardé ci direct bi dugg, dañ lay woo di laaj ndax émission bi dina am, ndax dañuy toog téye seen i kii di xaar rek uniquement et demi jot ba ñu mën a tàmbali. Moo tax vraiment ñi ngi jégalu ci retard yëpp saay bu amee, di leen wax ni ñu ak yéen ñoo far. Di nuyu, di ziar ñëpp, di jaajëfee bu baax a baax waa Kolda. Cheikh Kandé, nuyu nañ la, ziar la, nuyu bu baax a baax borom yëmbal Kër Massar.
Modou Fall.
Modou Fall moom mooy borom dëkk bi. Modou Fall daa poñe Sénégal. Xam naa ni bu ñu paree foog après ñu ànd nga wax ma ni nga téye réew mi lu tax ak sunu gan gi ñu am tey Sénégal gépp di ko xaar tey incha allah, muy Abdou Nguer. Kon rendez-vous bi xam naa moom tamit ci kanam la incha allah.
Jëf, merci beaucoup Modou, maa ngi lay nuyu yooyu itam bu baax a baax.
Da nga Kader jël réewu jàmbur, réew Ndeye Khady Ndiaye bi bëgg ma ko jox. Ndeye Khady Ndiaye génn moo moom réew mi, mooy borom réew mi. Yow nga bëgg ko jëlee ci moom, bëgg ma koo jox. Jox leen rendez-vous yéen ñëpp ci kanam Ndoumbelane ak Abdou Nguer. Am naa ne loolu moom tey jii njar ndéem lay doon. Di nga gis internet bu xat lool, waaye saal yoo koy gën a xat. Maa ngi nuyu Fatima bu baax a baax a baax, di ko wax ni yëg na ni maa ngi solu noir, mu sol bleu foncé pour di lijjanti jàmm sama digganteeg moom. Ah bon, mënoon naa am ci ginnaaw.
Oui, ma tey moom oui, ma temps yi moom man damaa jël drapeau bu weex bi rek yëkkati ko ci kaw.
Ñi ko yëkkati ñoo bari, nangul rek.
Temps yi bàyyi, temps yi moom damaa jënd glace. Bàyyi naa xuloo ak yéen, bàyyi naa yëpp.
Ñëw man donc maa nekkoon ci guerre. Léegi bu Abdou ñëwee, bu jëndul drapeau, bu yëkkatiwul drapeau blanc bi du baax ci moom, ndax day am problème semaine bi yëpp su boobaa.
Loolu laay bañ nag, mais li nga sol rafet na nag.
Ah mais yow laay toppatoo sa téere bi moom. Daa mel li ma ko waxoon mi ngi koy dégg, ndax temps yi maa ngi koy gis muy toog ci machine bi. Saa bu ma jaaree buntu place am, seen naa ko muy toog ci machine bi. Ma ne ko waa lii de mooy am jàmm ah.
Wax ji mooy kañ la ñu buggaan di sponsorisé tamit?
Ah, Bougane.
Loolu tamit war nañ ci wax na.
Bougane ci sponsorisé.
Ah déet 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 déet, ci sponsorisé la dëkk ci fële. Beneen côté bi boobu moom kenn merewu ko ci. Tardeegul benn weer. Waaye sponsorisé tamit nag.
Ci
Damay bañ mu wax la, mu wax la nee la man salaire yi laa tal.
Waaw, mais même bu talee salaire Dañuy grève de.
Fi mu ne nii de. Fi mu ne nii
Amuñu sponsor réew mi.
Salaire yi laa tal.
Réew mi lu ne la ñuy wax. Kee tey dégg naa ko mu naan dañ leen di fay ñuy wax. Waaw, ki ñuy fay muy wax noonu war nañ koo lijjanti tamit.
Non,
saa bu demee assemblée ne ki ñuy dañ leen di fay ñuy wax, kooku moom dañoo war def pétition ba xam kan la ñuy fay muy wax, ndax loolu lijjanti ko tamit jot na de.
Man naam da daan fay ay nit di ko waxal. Moo tax mu jàpp ne fi mu toll kuy wax dañ lay fay ngay wax. Looloo ko sonal, da daan fay ay nit di ko waxal. Moo tax mu jàpp ne képp kuy wax dañ koy fay. Mais ñuy wax ñëpp réew mi leen waxloo ak doon sénégalais, am fi carte d'identité nationale, gëm li ñu nekk nag, gëm ni ñoo nekk ci dëgg. Keneen lu ñu la wax tey, bu subaa loolu lañ lay waxaat par rapport ak ki nga xam ne lam la waxoon daaw, ren bu taxawee da koy weddi ba mu set naan la man wax ko tu dëgg laa. Waaw, ñun moom nekkuñu foofu, li ñu la waxoon daaw lañ la waxaat ren. Nuyu Fatima, nuyu Cheikh Tidiane.
Borom Fulaado, comme il faut nga rax ko ci ziar bu baax Kader, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu président Lamine Gueye bu yegsee, mooy président bu amagul. Voilà, mooy président bu amul premier ministre. Waaye ziar bu baax kilifa kër gi muy président Bougane, ñaanal chef d'entreprise yëpp, Yàlla defal leen tawféex, muccal leen, ndax fi mu toll ci ñaanal leen nañu war a toll. Réew mi fi mu jëm fii ak 2027, bu situation bi changé wul nii, bu dee ki nekk premier ministre mooy kon ne nekk premier ministre, mën nañoo lekk ñax wala ñu lekkum ngooñ. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mat nañoo ñaanal kilifa yooyu. Waaye di ziar bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Sëriñ Ababacar Sy Mbaye Sy Mansour, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Mahi Niass, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Bassirou Mbacké Khadim Oba, maa ngi koy nuyu di ko ziar, ak Sëriñ Cheikh Jaxate foofu ca Touba, ak Sëriñ Blaat Jaxate. Waaye sama xel daj ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Badara Gadiaga mi ñu téye ci kaso bi lu jege presque 5 mois ci instruction, ci 9 millions yoo xam ne gis nañ ko ci compte Orange Money. Ñu naan bokk na ci ñi nga xam ni ñaaw nañ jort ci ne dañ ko yónnee pour mu taal dëkk bi, pour mu def lii, pour mu def laa. 9 millions mënut a jënd almet gu doy pour taal añ bu añu ngénte wala boobu màggal wala bu gàmmu. 9 millions mënu ko. Ñàkk réew mu ñàkk xaalis moo tax ay nit toll ci di topp nit ci 9 millions francs CFA ak di ko waxtaanee. Far bi loolu amee, entreprise bi ñu ko doon jiiñ bind na ni xamul Badara Gadiaga, mos a jëflanteeg Badara Gadiaga. Badara Gadiaga na xamul entreprise bi, mos a jëflanteeg entreprise bi. Bi ñu demee ci ay compte banque am, dañoo fekk Badara amel banque bi bor. Loolu taxoon ngeen téye ko nag. Juge bi ragal Yàlla ni nañ ko libéré, mu dem ci njabootam, parce que defut lu ñu ko war a téye. Procureur taxaw na du ci dal. La 4 décembre bi ñu dëkkmal nag, daañu àtte, libéré ko, mu ñibbi ci njabootam, parce que ku deful dara kenn waru koo téye. Nit ki doo ko téye ngir da nga ko bëgg téye, da nga koy téye ngir da nga ko war a téye, nga téye ko. Moustapha Diop bu Louga, mboolem ñi ngeen bëggoon ñu déglu leen, ngeen jàppoon ne bu ñu leen dégloo Moustapha des ci kaso bi, déglu lañ leen, ñu ne Moustapha ku set la, ku jub la, ku leer la, ku nekk ci jub la. Bàyyi leen ko moom it mu ñibbi ci njabootam, parce que ku fóotal bët faaw nga roccil mbar. Ku bàyyi Mansour Faye, bàyyi Sophie Gladima, bàyyi directeur de cabinet, mu doon benn dossier bi muy dossier Covid bi, war ngaa bàyyi Moustapha Diop mu dem ci njabootam. Bàyyi leen ñi ngeen di jàpp ngir bëgg leen a jàpp. Jàpp leen nit ñi ngir dañoo def, ngeen jàpp leen. Ku deful war leen koo jàpp. Te procureur suba bu xëyee seen ñu def, ay nit a ngi ci internet bi di vidéo seen bopp, teg photo président de la République, jël paaka di ci jam, teg photo président, jël ciseau di ci jam. Suñu doom yooyu di ko gis ak suñu rakk yi, dañuy jàpp ni lii dara nekku ci, te lu ko gën a ñaaw amul. Bu ñu laalee Ousmane Sonko nga jug taxaw, bu ñu laalee Diomaye nga tëdd nelaw. Loolu kenn xamut lu mu doon. Ousmane du président, Diomaye mooy président de la République. Mu man moom la, mu tële moom la, donte ñoom ñaar ñoo yam, 6 ak 9 la, siburu la ak pays. Waaye lu mu ci mën di am rek, mbir mi nañ ko teg ci yoon te teg ko ci dëgg te teg ko ci àq ak yelleef, parce que Sénégal réew mu ñëpp bokk la, ñëpp dañ koy bokk séddoo, kenn du ko jël bàyyi kenn. Loolu mooy dëgg.
Merci beaucoup, merci beaucoup Modou. Kaddu yi am na solo. Daañu tàmbali nag waxtaan wi en attendant l'arrivée du président Lamine Gueye ci li nga xamante ne tey moom moo am.